Mbokk yi nga xamante ni yéen topp ci Futurs Médias, gis ngeen ko noonu, ñu ngi fii nga xamante ni mooy palais de justice Pikine Guédiawaye. Waaye gis ngeen li nga xamante ni mooy dossier yooyu. Dossier yaa ngi noonu. Waa ji toor léegi léegi dugg na ak moom. Waa bi ñoo koy indi nag, mbokk yi. Gis ngeen ko, dossier yu bari la ñu yor. Moo leen di wan ni cas yi dina gën a doy waar, cas yi dina gën a doy waar, parce que fii sax papier yi moo am chiffre. Gis nga ko noonu, voilà, mu ngi noonu. Doy na waar de. Ñoo demal day gaare waat ci côté bi. Gan bi doy na waar, doy na waar, doy na waar, doy na waar quoi, doy na waar trop, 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 trop. Est-ce que ñoom newuñu ñoom newuñu genre yooyu mooy dugg si biir, est-ce que ñoom si biir oto yi waru nekk? Mel ñu def ñaawteef bi ci Waagaan daaw génn. Am na big boy fee quoi. Am na big boy fee ma koy seen. Ñu fàttali leen ko Voilà. Gis ngeen li nga xam yu bari la wàccee, moo lay wan ni cas bi du kaw benn personne. Bari na waral li nga xamante ni mel mooy ñi nga xamante ni ñu nekk ci oto yi mooy def bruit beeg yooyu. Waaye gars yi, lu mën ci am daal, dinañ leen jox information yi surtout tey jii. Ndax gis ngeen ko noonu. Moo koy wax, moom la gars yi di laaj. Ñëpp dañoo jàpp ñëpp, mbokk yi ak am di jàmm yi, ñëpp ñëw nañu ndeysaan dimbale. Doy war la, doy war la daal. Waaw, ña ngay dem jël di xool nan la ñuy wàccee waa.
Élection yi mas naa koy posé benn candidat boo xam ne si élection yi la candidat la bokkoon. Ma ne ko: est-ce que boo gagné, pare nga pour indiwaat peine de mort?
Li mooy ko ñi nga xam ne ñoom lañ rey. Ana Ami Diack mu nga xam ne ni tey day nii lañ ko defoon. Ana benn femme bu dëkkoon Pikine mi nga xam ne dañ ko fekk si bureau, fekk mu ngi nekk en état, ñu jàpp ko, jam ko mu dee. Dégg nga, effectivement, ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne nii chaque jour ñu ngi gis ne ñu ngi rey nit. Après du biñ la jàppee dañuy dem tëj la rek, du mat ay at ñu bàyyi la nga génn. Est-ce que loolu tey moom mooy solution? Ak bakkanu doomu aadama lu mu fooree, gis nga doomu aadama Yàlla moo ko bind ba pare nag mu gën a foor su lu Yàlla bind. Dégg nga, Yàlla moom moo ne wala kat karamnaa bani aadama, man maa bind doomi aadama. Ba pare mu wax feneen ne isaa suxiti ana faxtu min ruuhi fa xawlu saajidin na doomi aadama bi man maa ko bind ba pare, man Yàlla man maa ko bind, jël sama ruuxu wal ko ci moom. Kon ba pare mu wax malaaka yi ne leen na ngeen sujjóotal aadama. Kon bépp teraanga joo xam ne rek doomi aadama moo ko moom rek, moo ko yeeyoo rek, suñu borom moom moo ko jox. Doomi aadama boobu ak degré bu mu toll ak Yàlla bu mu ko fonkee, pourquoi pas, pourquoi yow nga ñëw nga ne yow da nga koy rey? Ndax yow yaa dàq rey Yàlla? Ndax yow yaa dàq moom mu ko bind ba pare? Loolu yëpp amu si, nga jàpp di rey, di rey, di rey, di rey. Kon da ngay gis ne suñu réew yu mel nii, peine de mort rek moom moo si baax. Ñu voté ko, dem Assemblée nationale voté ko, appliqué ko ba nga xam ne sénégalais bu nekk boo jógee ne yaa ngi rey nit, boo xalaatee ne yow bu ñu paree dañ lay rey, su boobaa yow da nga moytu ko di rey nit, doo rey sa ginaar, waxuma la ak nit. Kon nit ñi war nañu bàyyi dal, delloo seen xel, fexe lépp loo xam ne dafay indi sécurité sénégalais yi, war nañu appliquer, def ko application fii si réew mi. Parce que tamit rey bakkan dafa fort. Nit koo xam ne ni ay waajurum dañ ko yaakaar, nit koo xam ne nii ay dafa am ay mbokk, am lépp lu koy xaar, am jabar, am doom, nga ñëw rek rey ko comme ça rek mu jeex benn yoon, amul dara lu ci fekk. Loolu dafa nekk loo xam ne nii lu garaaw la. Gis nga réew, état moom mooy yor sécurité doomi aadama yi nga xam ne ñu ngi dund si réew moom. État moo war a jël seen sécurité. Naka la ñuy def ba sénégalais yi dañ mën a dem seen bureau yi chaque jour, dem liggéey, wàcc te dara du leen fekk? Naka lañ si xel mu dal? Naka la ñuy def nit koo xam ne boo amee alal, sa alal ji kenn du ñëw foqati ko yóbbu ko, dégg nga, da nga mu ñu aaral la ko. État bi loolu moo ko war a saytu. État bi moo war a saytu bakkane doomi aadama yëpp. Ata lu dul doomi aadama sax, les animaux sax, bu nekkee si réew, état bi moom moo leen war a sécurité parce que moom mooy responsabilité bi. Loolu yëpp bu fekkee ne am na, léegi ñu jël loolu yëpp dem ba si rey doomu aadama, loolu da ngay gis ne loolu dafa nekk loo xam ne lu garaaw la. C'est pourquoi peine de mort bi ñu ko mën a appliquer si réew mi, ñu appliquer. Am na ñuy taxaw naan peine de mort mën nañ koy ab moom, loolu mënta nekk Sénégal. Mais dafa am loo xam ne bu fekkee ne ñu ngi koy bañ, kanaa kon yow loolu, yow mu bañ loolu noonu dara arrangé. Nañ voté peine de mort. Képp kuy rey, boo xalaatee ne dañ la rey, loolu da nga moytu. C'est pourquoi war nañ ko yóbbu Assemblée nationale wa voté ko def pour que lan, pour que nit ñi mën a am sécurité boo xam ne sécurité bu doy la. Parce que actuellement amul benn sénégalais boo xam ne yaa ngi liggéey sa xel dal, amul benn sénégalais boo xam ne yaa ngi dox ci mbedd mi mën a dox nice te duñ la agressé wala duñ la rey, parce que booy dox yaa ngi xalaat ne waaw ak pression quoi, doo dox, doo free, doo nekk nit koo xam ne nii maanaam loolu nekk na loo xam ne nii baaxul ba baaxul benn yoon. Ana la.
Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na. Kii tax gannaaw sunu borom bi Seen aajo di saafarawu, di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, borom naaru góor, grand marabout, di borom baatin, borom xam-xam ak borom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo kabineem ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.